أشهد أن محمدا رسول الله.
الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاه، وتقدس وتنزه في أزليته فلا عين تراه، حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه، قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منعه وهذا أعطاه، وهذا أسعده وهذا أشقاه. أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ مناه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد أنبياء، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله فقد فاز من اتقاه، وأحذركم عن المعاصي فقد خاب من عصى مولاه، ولازموا طاعته ففي طاعته رضاه، وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه، وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واحذروا زمانكم هذا فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه، واشتغل كل منا بطلب دنياه، وغفل الغافلون عن الموت فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتداه، فوا أسفاه وقلة حيلتاه، في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: أربع من الشقاوة: جمود العين، وقسوة القلب، والحرص، وطول الأمل. وفيه أيضا: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. Mbokk jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala ci ngëneelam ak xéwalam yu bari yu amu yu àppuwut yim nu defal, te gàllu nu ci dara, laaju nu ci dara lu dul rekk ngir nu jaamu ko, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni dañ ko yónni rahmatan lil alamin, te mu matale bi yónneenam, rafetal ko lool, matal ko. Di jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom it suñu boroom daf ko fay yebal si ngir mu dimbale jaam ñi ba ñu tege ci aw yoon, te moom it mu matale ab liggéeyam lool. Ginnaaw loolu, bokk yi, nu xam ne noo ngi ci weer wu màgg, weer wu tedd, weer woo xam ni ci la suñ buubu njaam dagg, weer woo xam ni ci la suñ aaja fajoo, weer woo xam ni li nu bëgg lépp ci lañ ko amee, ku ko xam ak ku ko xamut. Muy weer woo xam ni bu yoon teggiwul woon ab dëkk, mooy doon bisub indépendant ci réew mii, ndax mooy bis bi nga xam ni moo tax réew mi moom boppam. Te ko xam ku ne xam nga lii. Kon muy weer woo xam ni ki ci liggéeyi woon, bi muy liggéey dafa jàkkaarloog noonu yoo xam ne dafa am lu leen taxoon a jóg, muy colonial bi. Bi nga xamante ne ñëw nañ ci réew mi, dañoo amoon ñetti objectif yoo xam ni ñaar yi ci la ñuy atteindre benn bi. Benn bi leen ci gën a ñor ci ñaar yi lañ koy amee. Benn bi leen gën a ñor te nga xam ne mooy leen taxoon a jóg, mooy def Sénégal mu nekk ab département ci France, doon réew moo xam ne réewum France la, réewum tubaab la, léppi tubaab a fiy dox, tubaab la ñuy làkk, seen diine fii dox, seeni aada fii dox, lu fi nekk ci njariñ ñu di ko ngecc di yóbbu di def fii tuuti, di yóbbu di def foofa, te kenn du leen ni dara. Mu mel ne daal France, Sénégal ab quartier la ci biir France. Loolu mooy li doon seen yitte dëgg dëgg dëgg, te loolu wéy, loolu mooy li doon seen yitte. Loolu nag ñu ngi ko mënoon a amee ci ñaar.
Ba ci njëkk mooy fakkaloonu suñu bopp, mooy fàttaloonu suñu histoire, réeral ñu, falsifié suñu histoire, rey suñuy maam, jële fi mag ñi, lakk kàggu yi, lakku daara yi, taxawal fi seen kàggu, seen kàggu bopp, seen musée boo xam ni ci la ñuy def li nga xam ne moom lañ bëgg réew mi dox ci. Lépp loo xamante ni ci ay mbind ak seen yoo xam ne falsifié nañu ko ci suñu histoire, dindi far lépp loo xamante ni ba def nu xeet, bëgg na def noo xeet woo xam ni ñu tekkiwul dara lañ, ñu amul histoire, ñoom daal lu fi am ñoo ko fi def, lu fi andi ñoo ko fi def, ñoom ñoo histoire, ñoo dara. Loolu ci la ñuy mooy benn bi nga xamante ni ci la ñuy amee liñ bëgg. Ndax nit ki feeg mi nga xam boppam du nangu ko not, waaye nit ki saa su réeree boppam rek not ko day yomb. La doon seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy réeral nu ba duñu xamante suñu bopp. Te loolu kat réussir nañ ci lu bari, ndax fexe nañ ba def ak tubaabe ci xol yi. Xanaa léegi lay wàññi ko de, waaye toll nay jamono ku ko simu lekku tubaab defa nga ni ab kaw kaw nga. Bu ñu gisee ab kaw kaw bu sol caay sax dañ koy xeeb ndax tubaabe gu metti. Loolu ñu taxaw a doon mag ñëpp xam nañ loolu. Ak tubaabe dem nga fexe woon ba noppi école yi yëpp ñu lakk daara yi, lakk kàggu yi, samp fi seeni daara, samp fi seeni kàggu, far lépp ba nga xam ni diiney nasaraan moo fi ëppoon doole wala amoon na fi doole lool. Xanaa mag ña jàmbaare, waaye ñoom amoon na ci réussite bu baax a baax a baax. Ba noppi nag ñi nga xam ne ay jullit lañu it ñu def leen jullit yi waya waya, nga xam ni jullit gépp ci làmmiñ wi la, waaye xol ba jullit nekku ca, col moom nekku col ga ak ñu mu nekku ca. Boo gisee sun mag ñi bañoon colum tubaab, looloo taxoon a pantalon araamut, waaye mag ña gisoon kaa ku leen rey la yemale woon. Mag daana yilifu dëkk, ku fa sol pantalon mu génn la ndax bañ tubaab, ndax bañ rek, bañ rek. Mag daana yilifu dëkk, waxuma la tux cigarette, waaye ku fa solub kap wala nga sol fa mbaxana mu tubaab wala nga sol fa chemise bu néree ko tubaab wala daray tubaab ñu génne la dëkk ba, ndax bañ tubaab, ndax bañ dañ, ndax bañ. Sunu maam yi dañ doon bañ. Ba loolu mooy benn bi, réussir nañ ci lu bari nag, waaye lépp a ngi rëccaat. Ñaareel ba mooy jële fi diine l'islam, ndax l'islam xam nañ ni mooy li nga xam ne feeg mi ngi fii dox duñu am liñ bëgg. Moo taxoon seen yitte jëpp mooy lakk daara yi, rey sëriñ si bañ. Afrique occidentale gépp ñu fi di ay sëriñ, ñu woo leen, dajale leen dara, sant leen lañ leen sant. Ñee nangu ñibbi, ña nanguwul ñeneen ku nangu ñu neexal la nga ñibbi, ku nanguwul ñu ñoog yow la. Ña nangu itam la ñu def du seen ayib, diine leen ko sant, diine moo leen ko sant, diine moo leen ni lépp loo xam ne sa bakkan mën na caa des, lépp luy tee sa bakkan des sa diine may na la ko. Diine may na la boo xiifoon ba nar a dee lekk meddi, diine may na la boo fotee te gisoo loo naan naan sàngara, diine may na la saa suñ la saagaloo diine wala ñu wedd loola te boo ko deful sa bakkan des te nga wax lañ la wax te dem ñibbi, diine may na leen ko. Am na sahaaba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko mbugal ba wax la ko luñ ko wax la mu bañ, ñu du ko mbugal ba mu wax ko, ba bañ ko bàyyee nag mu tiit daw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alko naa, mu ne ko loola alak, mu ne ko dañ maa wax loolu lu bon ba ma wax ko, mu ne ko boo lëgee buñ la ko wax loo te def la ñu la def waxaat ko, te boo fa jógee nekk ca la nga nekkoon. Kon ñooña la ñu def du ayib ci ñoom, diine leen ko sant, xam nañ ne buñ ko deful seen bakkan mën na caa des, te bu ca seen dëkk bakkan desee dañoo xaru. Moo tax ñu benn benn ya bañ ca seen bakkan des ca, jàppuñu woon ni seen bakkan dana ca des. Kenn rek mooy ki nga xam ne moo bañoon te jàpp woo mu wóor ko ne bakkanam du ca des, ndax bi mu daataan dem déey nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ni imsi wala taxsa darar, doxal te bul ragal ragal, kenn mënul la dara. Loolu bind na ko ci mbindam. Looloo tax mag dani, wolof dani ku ñeme dañ laa déey. Kooku dañ koo déey, waaye bu ñu ko déeyul woon it day def nañu def, ndax diina may na ko, waaye rek diina déey nañ ko, kilifaam déey na ko. Moo tax mu man la mu man, moo tax mu nangu la mu nangu. Kon lay tee la tee nag ñu réussir bu mujj boobu te yu njëkk yi mais réussir nañu ko, jëmm ji rek rey nañ sëriñ si, not ñëpp, lakk daara yi, tere fi lépp, tere fi daje am ndaje, tere fi nangam yu bari ñu tere ko fi, yu baree bare bari ñu tere ko fi, ba réew mi ne nuut kenn waxatul. Sëñ bi nanguwul woon ñu jàpp ko yóbbu. Diirub 7 at yi sëñ bi nekk ci géej gi dara yënguwut ci réew mi, dara. Bi sëñ bi ñu bisee la luy yëngutu soog a yëngutuwaat, waaye diirub 7 at yi mu nekk ci géej gi ay këram sax dañ koo tas. Maam Thierno dañ koo génne Mbàkke Kajoor, daal di dem lakk kër ga. Bi muy wane ginnaaw bi ñu daataan sori seen nañ kër ga ne dur di tàkk, lakk kër ga tasaare ko génne ko fa. Nanguwuñ kenn Tuubaa ñu dàq sëriñ sa fa ne gental ko, nanguwuñ kenn nekk fenn.
Bu sëriñ bi dellu si wuloon islam fay ci Sénégal, wallahi alazim. Loolu ko xam dara te naafeq ko xam, naafeq koo xam nga loolu, ndax réussir nañ ko, ñépp nee nañ nuut, kenn waxut, kenn yëngu tuutut. Mu am ca seeni loxo juróom-ñetti at yu manqué tuuti, ëpp na ko sax. Biñ ko àttee fii ci Ndar, biñ ko andee ba Ndar taxawal ko di ko àtte di wax li ñu wax, mu ne andi leen ki ko fi, ki leen ko wax, du leen ni def naa, du leen ni defuma, moom jërulu ko miim, ndax miim gestu ko du Yàlla la. Dañuy andi leen ki leen ko wax, lu ñu wax rek mu ne andi leen ki leen ko wax. Sunu benn jotaay boolee da ngeen xam ku wax dëgg, andi leen ki leen ko wax. Nanguwuñu andi kenn, ndax ñoom nanguwuñ sax seen kilifa yi mag yi fekke ko. Ka jiite woon àtte ba naayib la, waaye du kilifa gu mag. Nanguwuñ ñu bari fekk ko, ñaar wala ñett wala ñeent ñoo ko fekke. Sëñ bi moom menn moom amul avocat, amul ku taxaw ci wetam, kenn ku dul Yàlla amul, menn moom képp. Boobu àtte bu dëng bokk yi commencé gis, daal di àtte seen àtte. Mu ne leen nag zalamtumul abda alladi la yantaqim li nafsihi, tooñ ngeen jaam boo xam ne du fayul boppam, mujaahidan lil muntaqim, day jihaad ngir Yàlla, waaye da ngeen ko réccu de. Ne leen axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin, génn ngeen ko ci këram ci lu dëgg. Génn nga ngeen ko ci ay këram ci dul dëgg, waaye day jihaad rek ngir Yàlla, te wóor ko ni dana am li mu bëgg. Ñu ne ko cas yóbbu, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ci bis bu set, dara du seen yitte loolu lu jël bakkanam. Te ci Ndar gii lañ ko tàmbalee, néeg bañ ko jëkk a dugal, te Ndakaar néeg bañ ko jëkk a dugal, gaynde lañ fa def goo xam ne gi dañ koo xiifal ba mu xam loolu archive yi yëpp mi ngi ci, ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Ba mu ne tëll ki ko jiital di ko dugal, moom la gaynde gi jël, gaynde gi dafa tëb sëriñ bi jël ko fàdd ko ci gannaawam. Loolu sëñ Modou Khary Bousso moo ko nettali, sëñ Tuubaa ko nettali bopp. Nga xam ne gaynde gi dafa rëcc, tubaab bu nekk ca kaw moo ko soqi bal fay ko. Waaye ka moomoon gaynde ga, ndax dañ koo luyee woon, ka moomoon dañ yóbbu ci yoon ñu fay ko xaalis, ñu fay ko xaalis, ndax dañ koo luyee woon rek, xiifal ko bëgg ko alage sëñ bi. Bañ ne ub bépp bunt bi, sëñ bi na tekk, nee na dañoo defee ne damaa ragal, waaye booba sallallahu alayhi wa sallam moo ma jiitu ne ma taxawal ma jiitu la. Mu jugg, yonent bi dugg, gaynde gi dafa jël sëriñ bi ba ca gannaawam, mu fàdd ka ca gannaawam daal di rëcc, ñu soqi ko bal. Foofu lañ ko tàmbalee. Biñ ñëwee ci Ndakaaru, néeg biñ ko dugal, gis ngeen ne dégg ngeen ko, kenn du ko mën ko wax. Metti tiis ba muy wax ne yoonu wépp guddi gañ ko fanaanal foofu mooy goo xam ne saa su ci xelam demee mu bëgg a fàttal jihaad. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita tarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni al maahi. Nee na fanaan moomee saa su ma ko fàttalikoo su ma bëggan bëgg a jihaad, waaye salaa sallam moo may tere, moo ma ne bu ko def. Ci biir bato bi, bi ne tàgg tànk tegg tànkam ci biir bato bi, aw nag la ñu boyal ci biir bato bi, moom ci biir bato bi aw nag la ñu boyal, nag wi riir wut si ko, ponkalum nag moo xam ne dañ koo yefal ba mu sawar ba mel ne moo la ko waxaat. Bi mu ñëwee ba jub ko ba bëgg dal ci kawam, daa mel ne dara dañu ko ni cas, daa mel ne lu am naaf, daa mel ne lu am naaf. Loolee noppi ñoo moom, noppi ñoo moom ci biir bato bi lañ ko sànnee ci lañ ko teree julli ci bato bi, mu sànni deram ci géej gi julli ba noppi dellusiwaat ci bato bi. Noppi ñoo moom ba ni ñu ko dellusee, bis bu set ci luy bakkan di jël bakkanam ci la ñuy ne. Mu nekk rek ci jihaad ak yëkkati lislaam, mu nekk rek ci jihaad ak yëkkati lislaam, di bind di jihaad, di bind di jihaad, ba sunu borom ne ko boo bàyyiwut ñoom ñëpp danañ dee. Mu ne jaaxatu bil xatti siniina wahdi wahdi man lam yakun muwaxidan za jahdi bil xatti jaaxattu aduwallahi asrata awaamin bi dikrillahi min aami jaysasin li aami jaksasi wa xabila aljamia ama aksasi. Nee na xeex na maa ñoom 10 at yu mat, sallallahu alayhi wa tàmbalee ci jaysasi ba ci jaksasi, sallallahu alayhi wa sallam nangul ma lépp. Waaye sama borom ay gën a ci ne ma law annani lam atrukil kitaaba lamaata bil wabai kullu kafiri, law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kafiri in lam yatubu lil ilahi alxaafiri, lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbi muhlikal xannaasi. Su ma bàyyiwul woon xasida yooyu may bind jihaad ak ñoom, sama borom nee na ma ñoom ñëpp dañuy dee, te ci mbas la ñuy dee. Te tàmbali woon na, am na seen kilifa yi fii yoo xamante ni ca peste ba lañ dee, ca mbas lañ fee. Am na ñoo xam ne fii lañ wopp ñu yóbbu leen France ñu dee ci kilifa yi lañ. Mu ne sama borom nee na ma boo bàyyiwut ñoom ñëpp dañuy dee ci mbas bi, nee na ma jéggal leen. Te loolu mi ngi ko doon ci sallallahu alayhi wa sallam. Saa su jekkal, saa su ma saan jekkum noonam da koy jekk.
Moom moo xeex ba jekku ay noonam, ba mu bàyyiwul ñoom ñëpp dee mu jéggal leen. Kon maa ni kooku bokk yi moo liggéeyal lislaam lu ko kenn liggéeyalu, moo liggéeyam lislaam lu jar feetal, moo liggéeyal lislaam lu jar feetu. Dem na ba ni sama borom li ma yitteeloon dëgg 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 boo sama bët ne tegg ci ahlu badrin, te ma ni ko ci laa bëgg a bokk, mu xamal ma ni loolu wees na, sama dogu tax mu may ma jéem ko. Keroog la ma ko nangul, nee na addani allahu min ahli badri, Yàlla boole na ma ci waa ahli badri. Wasaana nii bii man ahli gadri, moo ma ñëwal ba warkat yi mën a luñ ma dara. Basarani fillaahi bi anni basarani llaahu bi anni waaxidu min ahli badrin, Yàlla bégal na ma ci ne kenn laa ci waa ahli badrin, mu am lam bëggoon. Kon moom ba ñu demee ba mënuñ ko dara, ñu ne ko cas delloosi ko. Ba ñu ko delloosee, ba ñu ko daataan bàyyi, dañoo def seen congrès boobu ñu daan def, laaj kii moom lan moo ciy pexe. Te boobu ay labbe ay borom xam-xam la ñuy dajale. Lii may wax lépp ñu ngi ci archive yi. Am ca ku leen ni ku ne joxe sa xalaat, am ca ku leen ni li ngeen di wax lépp du xalaat, kii dara lañ ko mën a lu dara dara dara. Fekk ca Gabon am na labbe ba fa ëpp xam-xam, seetal na am na waxoon nañ ko ne ko seetal nu nan la ñuy def ba faagaagal ko. Mu leen andil ma ko ma jàkkaarloog moom. Ñu yóbbu sëñ ba mu jàkkaarloog moom, ba mu waxee ak moom bàyyi leen ñu dem. Ba ñu demee mu ni leen su ngeen mënta fexe ba mooy Yàlla de mënul leen ko, mënul leen ko dara. Daal di ñu daal di dem, daal di waajal jigéen ju rafet, waajal ko ba mu xoy xoy mel na war a mel. Ñu fekk sëriñ néeg bi sëriñ bi ne ñu dugal fi jigéen ci tëj. Ba ñu toogee ba defee war nañu am liñ bëgg, ba ñu del see ba ñu ubbee néeg bi dañoo gisul kenn. Ñu ne sëñ bi ana ki fi dugaloon? Mu ne man de kii laa fi gis. Ñu kuppi gël bi fekk fi mbott. Ñu ne ko lii di lu nit, mu joxoñ ko xalima ga mu taxawaat di jigéen ja doonaat lam doon. Ñu ne ndaw si waaw yow lii lu mu doon? Mu ne leen ba ngeen ma fi dugalee tëj booba laa mujj xam ci sama bopp dara, tanewu ma leen ci. Ba ñu ko delloosee, ba ñu waxtaanee kooku ne leen kii moom dara ngeen ko mën a lu, xam ngeen lu ci des mooy libéré réew mi, ndax tënk ngeen réew mépp te moom mënu leen koo tënk. Su ngeen tënkee réew mi boyal ko, dana réew mépp dana leen yilif, te bu boobaa ngeen gën am leen naqari. Libéré leen réew mi, ñu libéré réew mi. Wallahi alazim bu Sëñ Tuubaa dellu siwul woon, islam fay ci Sénégal bii. Kon kooku moo liggéeyal lislaam loo xam ni mooy jar sant. Bi loolu amee nag mu daal di wax ni bi mu ñëwee ba njaare mu wax ma ñu ne leen bëgg naa de képp koo xam ne sama mbég sa mbég ngeen sant le ma Yàlla, ndax cant gi ma war a sant Yàlla xeeb naa ci sama bopp. Na ngeen ma sant Yàlla bis bii saa su del seetee, ndax bis bii kat na ngeen yëg ni ci laa amee lu ma bëggoon. Ndax bis bii keroog ba ma fi jógee dem, saa su bis bi del see ñu tegaat ma ci natt lu tal ne la weesu. Saa su ma fi dellusee, saa su bis bi delsee ñu tegaat ma ci natt lu tal ne la weesu. Ba ni ma ñëwee, ba ni ma ñëwee njaareem gii ba fii may waxe ak yéen ba tey jii, saa su bis bi delsee teg nañ ma ci natt lu tal lañ ma la ma weesoon. Bis bii nag bi mu jubee may waajal nattu bi, bi mu egsee sama borom xamal na ma nattu bi jeex na, la nga bëggoon am nga. Kon nag bëgg naa koo xam ne sama mbég sa mbir la nga natt nga sant li ma Yàlla. Bu nekk tey ci bis bi lu waay mën na ma ko ci defal, li ko dal ci ganaar ba ci gileem. Berndeel mooy bis bi, berndeel lu waay man ci berndeel na ko def. Lu baax nag fu ne la baaxee, ku ci mën a boole di jàng alxuraan, jàng xasida, zikrullahi, loo ci mën a boole ci lu baax baax na, waaye berndeel la waxoon, lu waay mën na ma ko ci defal, li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Kon nun sañu noonu mag ñi dañu daan dajaleel màggal, daawuñu tabaski, daaw ñu def dara, dañ daan saa su màggal weesoo ñu di ko waajal di dajale, bokkul ak seeni addiya, màggal gi ñu fàkku def ci lañ def lay am lépp, màggal gi weesoo ñu tàmbaliwaat. Màggal foofu la war a toll ci noonu, dana war di ko dajalee saa su ñëwee bu kenn denc dara la nga am lépp ñu def ko fi, te xam ni kii kat defal nan loo xam ne waxuma la nu sant la ko, waxuma la nu sant Yàlla, waaye moom nun dañ koo war a sant. Ndax nee na kat la ma taxoon di dem ramm leen ci la bokk, te am naa li ma bëggoon. Kon xanaa kon noonu am na leen bëggoon. Nee na li sabab sama dem ga moo di sama borom dafa ma bëggoon a jox dara joo xam ne foofu rek laa ko mën a amee. Bëggoon it ma liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo xam ne kenn mësu ko faa liggéeyal. Bëggoon it ramm sama nit, te nee na li ma bëggoon lépp am naa ko. Kon ramm naa am na kon kay ñun noo war a njëkkee cant gi. Kon bu ci tegee digal lu nu ko sant Yàlla, sant la Yàlla, nan ko sant, nañu waajal bis bi te fonk ko, te lu waay am nga def ko ci lu ne lu waay bu laajoo ni bakkan, wallahi alazim néew mu ne néew mu mburu ci des de, waaye ñu dëggal di kenn du ci des. Bu laajoo ni bakkan ñu dëggal kenn du ci des. Ginnaaw laajoo ni bakkan alal dong la laaj, li nu yor buñ ko denc nañ ko def ci bis bii, teral ganam ñii.
Teral ganam ñii, defar dëkkam bii, teral ganam ñii, te sant le ko Yàlla, te sant Yàlla, te xam ne liñ bëgg am nañ ko, te liñ bëgg mooy li suñ maam yi bëggoon, suñ bàyyee ba daan jihaad, daan dem fu ne, lu ne ñu di ko daj ngir bëgg ko te mënuñu ko am, noonu ñu tëdd di nelaw ñu defal ñu ko. Kon kat war nañoo sant Yàlla, nan sant sëriñ bi, nan ko sant te sant la ko Yàlla. Yàlla na Yàlla xëy ci njub, Yàlla na Yàlla def taalibe Sëriñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla fonk leen màggal gi te jox na leen ci def nan ko Sëriñ Tuubaa. Alhamdulillahi alladi ihtajaba fi hijabi xilaalihi, alhamdulillahi alladi ihtajaba fi hijabi jalaalihi fala aynun taraahu, wa tafarrada fi sifaati kamaalihi fala tuxaalituhu zunuun. Ahmaduhu subhaanahu wa taala bi mahaamidihi allati yadkuruhu biha alxaamiduun, wa ashkuruhu bi shukrihi alladi taqirru biha aluyuun, wa ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu la sharika lah, alaalimu bima kaana qabla an yakun, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, yaa lahu min nabiyyin tasarrafat bihi al-anbiyaa'u wal mursaluun. Allahumma fa salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaazimayni ilaa yawmi yub'asuun. Amma ba'du, fa yaa ayyuha nnaas, maa haadihi al-ghafla allati antum alayhaa gaafiluun aakifuun, tasma'uuna al-mawaa'ida kulla jum'atin wa antum anhaa mu'riduun, atadunnuuna annakum fi dunya muxalladuun, am tatawahhamuuna annakum laa tamuutuun wa laa tub'asuun? Ayna al-anbiyaa? Ayna al-awliyaa? Ayna al-mursaluun? Ayna al-umamu al-baaqiya? Ayna aabaa'ukum al-aqdamuun? Qad saaruu wallaahi fi turaabi wa hum al-aana zaa'ibuna mutaqatti'uun. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt wa nabluukum bi-sharri wal xayri fitnatan wa ilaynaa turja'uun. Wa fil hadiis: aksiru min qawli laa ilaaha illa allah qabla an yuxaala baynakum wa baynahaa, wa laqqinuuhaa mawtaakum, wa fiihi xayrukum man taala umruhu wa xasuna amaluhu, wa sharrukum man taala umruhu wa saa'a amaluhu. Yaxfirullaahu lii wa lakum wa li jamii'il muslimiin.